بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بالسادات.
Asalaamualeykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen, ñu ñëwaat ak yéen ci lenn ci waxtaani Serigne Touba Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Mbokk yi, dafa am bis sëriñ bi mel ne ku soppi di wax ca kaw naan: jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Wax ko ba muy ñetti yoon, daal di cay teg ne dof yi xam ngeen mooy ñana? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne dof yi mooy ñi ne wét toog ca ker ga, seen ña ca naaj ba di jaamu Yàlla, ñoom ñu lànk tëdd ca ker ga, jàpp ne kat ñii ci naaj wi di kër kër yi jaamu Yàlla, seen jaamu gi bu sottee ñoom danañ ca xaj, maanaam danañ ca jël seen wàll. Te fekk na kat ña ca naaj way jaamu Yàlla seen bopp la ñuy jaamu Yàlla, waaye jaamulul leen Yàlla. Daal di cay teg ne kon jaamu leen Yàlla te bu leen def. Mbokk mi leen ko leen jottali mooy sëñ Modou Ahmed Muhibbul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.